أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات عبر قناتكم الكريمة سلام ديجيتال، نحييكم تحية أولها سلام ووسطها رحمة وآخرها بركة. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، قبل ذلك نقدم تحيتنا وزيارتنا على شيخنا وحبيبنا الخليفة العام لطريقة التجانية سيرين بابكر سي منصور حفظه الله ورعاه. ثم بعد ذلك خليفة العام لطريقة المريدة شيخنا منتقى مبكي حفظه الله ورعاه. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, noo ngi am mbégte ci teew bi ñu teew tey ci kër gi muy Salam Digital. Ñuy nuyu mbokki jullit yi ci nuyu bi nga xam ne tàmbalukaay bi jàmm la, ci digg bi yërmande la, njeexantal bi barke la. Yàlla nañ ko Yàlla bool defal ci kër gi. Waaye duñu mun a def dara lu dul dañuy jiital ci suñu ak suñu ziyaar suñu sëriñ muy Sëriñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla wott. Waaye mënuñu nuyu kooku te duñu nuyu xalifatul am li tariqatil muridiyya muy Cheikh Mountakha Mbacké ak mboolem xulafaa yi nekk ci biir Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye ñu ngi nuyu sunu sëriñu bopp, xalifatul am kër Sëriñ Alpha Combaan muy Sëriñ Jibril Combaan. Ñu koy ñaan Yàlla wér, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye buñ jógee foofu ñu dugg ci kër gi, ñuy nuyu sunu jigéenu bopp muy soxna Ayda Ndiaye, ñuy nuyu Dior Diop, madame Seck, Mohamed Seck, ñu koy gën xamee ci turu Baye Fall, ñoo ngi koy nuyu. Waaye dinañu nuyu sunu waa ji, xaw ma ndax dañ ko naan sunu jàmm wala sunu sànq, mooy Serigne Saliou Kane. Ñoo ngi koy nuyu di ko beral nuyu. Xam naa ndekke moo naaji moo tax mu yéex a ñëw. Waaye ñu ngi nuyu sunu mag ji nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, muy imam Insa Diouf, di sunu mag ci wàllu deret waaye di sunu mag ci daara ji. Ñu am mbégte bokk ak moom plateau bi tey. Léegi ne balaa ñoo def dara, xanaa dañ koy jox mu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ak moom ci liñ fi tax a teew. Imam, tafadal mashkura.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salaamullahi wa salaamuhu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ni nga xamante ni al Ustaaz Ibrahima Faye xafisahullah wa raahu
Amin.
wax na ko. Kon ñu ngi nuyu waa kër gi, tàmbalee ci sunu technicien bi di Serigne Salih Kane ak borom kër gi di soxna Ayda Ndiaye ak borom këram Moussa Thiam nga xam te ni moo ko jàppale bu mu egg fii, ak mbooloom am di jàmmam mu mel ni Mamadou Seck ak madame Seck, Dior Diop. Waaye di nuyu Oustaz Faye mi mu bokkal ci plateau bi, ñuy wax ni Yàlla Yàlla aar ñëpp, sàmm ñëpp, wat incha allah.
Amin.
Kon fajatu Cheikh Oustaz Ibrahima Faye, mbir maa ngoog incha allah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Imam Essa, ñu ngi lay jaajëfal ci fi nga jaarale sa nuyu ak sa ziar.
Xam naa gàggante nga ñu nuyuwuñu sax monsieur Thiam, waaye du wees monsieur Thiam nuyu baa ngoog, ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfal, ndax wolof dafay wax ne dooley jën ndox. Kon Adja Ayda Ndiaye bu amee doole bi yaa ci teg loxo, kon yàlla na Yàlla fay la yiw. Imam Diouf, bu ñu déggee sa nuyoo, kon dañuy balaa ñoo dem ci li ñu tax a ñëw muy thème bi, kër gi dafa mel ne dañ ko tuddee Salaam Digital, mais avant tout baatu salaam lan lay tekki ak lu muy taxaw ci société?
Waaw, macha Allah, fadilatu Cheikh Oustaz Ibrahima Faye, assalaam ismun min asmaillahi alxusna, aw tur la bu bokk ci turu borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu ne walillahi asmaul xusna fad'uhu biha, borom bi subhanahu wa taala am na ay tur yu rafet, boo leen di ñaan di leen ko woowee tur yooyu. Allah moo sa jiitu, li des yëpp nekk ay sif melokaanu borom subhanahu wa taala. Kon salaam mooy jàmm. Salaam moo nekk suñu kaw, nekk suñu suuf, ndeyjoor, càmmoñ. Moo tax booy nuyu da ngay ne assalaamu aleykum. Kon mu di sunna nga nuyoo ko, fay bi doon farata. Kon moom rek la ñu war a nuyoo ci bépp ethnie, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ginnaaw salaam mooy jàmm, kon léegi am na lu ñu war a taxawee ci suñu biir ñun société bi. Baatu salaam nag buñ ko waxee, Yàlla li mu sàkk bari na lool, waaye li ci doomu aadama àttan benn la rek, muy jàmm. Jàmm nag kon li ci jaadu mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk dëkk, nan la ñuy def ba ñun ñëpp ku ci nekk am jàmm ci sa morom. Jàmm ji nag mën nañ kaa amee ci suñuy jëflante, mën nañ ko amee ci suñuy wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dinañu mucc ci sa loxo, kon yaa ne doo leen def ci lu ñaaw. Waaye jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dinañ mucc ci yow ba nga xam ne seen sa làmmiñ duñ ci dégg lu ñaaw. Kon loolu bokk na ci màndargay jullit. Léegi nag jàmm jooju, imam, ndax dafay concerner jullit ñi kese ci seen biir, wala ki nga xam ne dëkk nga ak moom te du jullit, ndax da nga war a jëflante ak moom safaan wala déet?
Jàmm jooju dafa concerné lil jamii, muy ñëpp di ay dëkkandoo. Dëkkandoo bi ko salla saw di lim, bokk na si mu ni am na ko xamante ni dafa am àq bu dox ci diggante ak moom, muy ki nga bokkul ak diine, mooy àqu dëkkandoo. Kon bokk na si nga saxal fa jàmm, bul gas pax ci buntu këram, bul tur mbalit buntu këram, waaye bul def lu koy lor, ndax kooku amaana sa mbaaxaay ak sa jëflante ak moom moo ko mun a ñodd mu fekk see ci li nga ne. Kon jàmm moo tax borom sota mu ni arrahman rahim, arrahman lil jamii fi dunya, ama rahim xaasatan lil muminin. Kon mun noonu, incha Allah.
Imam Diouf, jërëjëf. Bu fekkee ne dégg naa li nga wax, comme li nga wax ci jàmm jooju, kon yow jullit bi, yow mi nga xam ne da ngay dundee ci wàllu daïra, kon yow mayuñu la nga takk say rajo di gêner ki nga xam ne bokku leen diine, ndax dëkkandoo dafa am droit ci yow. Comme ni nga waxee ne yonente bi dafa jàngale ne dëkkandoo ñett la, lim na ba limaale ci ki nga xam ne bokku leen diine, ndax yéen a bokk dëkk. Kon xañ ko jàmm bokk na ci nga takk ay rajo tiimali ko këram, li ngay def yow la concerné. Kon dafa jaadu yow mi nga xam ne yooyu ngay def ci daayira nga sóoraale loolu. Imam Diouf, ñoo ngi lay jaajëfal ci leeral boobu nga leeral jàmm. Kon monsieur Kane, sëñ Saliou yokk Ayda Ndiaye, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax tur bi ngeen indi ci Daaru Rahman. Kon yàlla na Yàlla barkal ko. Te dafa mel ne ñaar yooyu dañoo dëppoo, muy ar-Rahman ak asalaam. Kon bu ko defee Diouf, xam naa ñu jéem a dem tuuti ndax temps bi bariwul. Li nga xam ne war nañ ko mën a waxtaane tey, ñu am luñ la ciy laaj, ndax dafa mel ni dafa bëri te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Ndax bu fekkee nañ ne mujjub jamono, ñu yaakaar ne Yàlla day xëy rek màbba asamaan si benn yoon. Ñun dañoo gis ne fam ni toll nii, surtout ci suñu koñ bi, dee bi daf cee bëri lool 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 lool. Léegi yow, mbirum dee dafay jékki ñëw, nan la ñuy waajalee dee ak lan mooy dee bi nga xam ne moom moo nekk ci biir? Te ñun dañoo seet ne doomu aadama ñett yi moom ñemewu ko, muy dee, xiif, wopp. Ñett yi moom ñemewu ko. Léegi loo ñu mën a wax ci mbirum dee tey?
Waaw, alhamdulillah. Dee moomu la de mbir mu yéeme la. Comme ni nga ko waxee, ñu bari ñemuñu ko, ndax bokk na ci xam ni rek nit ñemuñu ko. Mooy ni ku am mboqam bu dee, dee uti ku koy sangal. Waaw, dee uti ku koy sangal. Kon ta sang néew ak sang yow moom ngay dund benn rek.
Muy dëgg.
Dafa wuuteeg yow yaay defal sa bopp booy dund, boo faatoo ñu defal la ko. Mais koo ci woo daan mënuma, kaay bi jàngal la, ah jaruma ko jàng, du ma ko mën. Kon loolu rek ngay yëg ni gars yi ñoo ragal dee. Te dee moom, al mawtu laa yaati illa baxta. Dee du ñëw lu dul ab mbetteel. Donte am na dee yoo xamante ni dafay am ay alaama, ay màndarga. Te boobu moo ëpp doole ci fi ñu war a tàmbale émission bi. Mooy am na ay màndarga yoo xamante ni day wane ni kii xam na mu ngi waajal. Ab julit su fekkee ni ba tolloo ci xaal bii, dafa war mbokk julitam jege ko, mu koy soulager. Mbokk julitam jege mu koy soulager, di jima taxawu ak moom. Taxawu googu dafa am ay mbir yu mu làmboo yu bari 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 bari. Bokk na ci mu ngi yëg métit. Donc yow xamagoo dëgg-dëgg fan lay mujjee. Kon lii njëkk moom moo ñëw mooy almarad, mooy feebar. Feebar moomu mbokk mi war koo taxaw pour faj ko. Biir faj gi am lu ñu islam jàngal, am lu ñu moytuloo. Bokk nañu ci lim ñu jàngal, rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna Allaha anzala daa wa dawa wa jaala li kulli daa in dawa fa tadawu wala tadawu bil xaraam. Mu ni yonente so mu ni borom bi subhanahu wa taala moom moo wàcce lii nga xamante ne mooy feebar. Kon yow jullit, li nga war a njëkk yëg, li nga war a njëkk xam, li nga war a njëkk bàyyi xel mooy feebar kenn du ko teg nit, waaye borom bi subhanahu wa taala moo koy teg nit. Su fekkee ni feebar bi ñëw na ñu teg la ko, dafa am yu ñu la bàyyiloo xel. Jarul yuuxu, déew ma def lii, déew ma def laa, déew ma def lële. Ndax Yàlla subhanahu wa taala huwa raqib, mooy ki fuglu ci ñëpp, mooy ki am doole, mooy ki ree, mooy ki faat, mooy ki teg feebar. Te bu ñu la ko tegee, yonte mu ni amul benn jàngoro bu wàcc lu dul borom bi subhanahu wa taala wàcc na li koy faj. Kon li des faju, mu teg ci kon na ngeen faju, na ngeen faju, na ngeen faju boobu nag. Kon buntu ubbeeku na. Waaye islam nag mu sharia daf ñu ko tënk. Du wut ni na ngeen faju rek fu la neex nga dem fajoo, déedéet. Moo tax mu wax ci benn xadis mu ni inna Allaha lam yaj'al shifaaukum fi ma xarama aleykum. Borom bi subhanahu wa taala deful seeni fajukaay li mu araamal ci yéen. Deful seeni fajukaay li mu araamal ci yéen. Mu joxe ci ay misaal yu bari ci lu mel noonu. Mu ne xadis bi di ci jëlee ay maalumaat, muy ay njëriñ yu bari. Bokk na ci ñu bari am na lu ñuy wax Sàngara. Am na ñu ni boo sa biir waññaaroon tey boo ko naanee nga tane. Waaye déedéet. Am bi nga xamante ne ba tey mënuñu ko comprendre, ba tey mënuñu ko moytu. Te jullit ñi ñu ëpp luñ ko jël di ko jëfandikoo. Te it dafa jiitu laata islam di dikk ci ñun, mooy xàmba yi ak xarga fuufa yi, petaaw yi, béjjën yi, lu ne. Te foofu ñu war ci bàyyi xel lu bari bari. Xam nga fajoo ci xàmba mu nekk lu borom bi subhanahu wa taala gën a xaraamal. Mu mel ni nit ñi ñaar yi ñu gën a xaraamal ci li ñu gën a focalisé wu. Mel ni sàngara, jaay ko dafa xaraam, importe ko dafa xaraam, di ci dimbandikoo ak nit dafa xaraam. Kon mutlaqan dafa xaraam. Moo tax Yàlla yoonu tuddee ko ummul xabaais, mooy ndeyu ñaawteef. Xam nga sàngara ngay utiliser rek mu yóbbu la lu bari. Kon loolu fekkee da nga jàppee ni war nga ci mën a fajoo, ab njuumte la, mënul ne ab njuumte la. Beneen mooy ñi nga xam ne dañuy faju toolu xërëm. Benn boo indee li nga war a rey muy nag mbaa xar bi mbaa béy bi mbaa ginaar gi, li ñu leen njëkk wax mooy dañ lay reyal. Loolu laa ni ab shirk la, kon war nañ ko moyu. Benn waay mu ni waay bu ñuy rey xar bi dañuy tudd, dañu ne bismillah. Dégg nga? Waaye borom bi subhanahu wa taala dafa njëkk a wax ni ngalawaay bu leen lekk loo xamante ni biñ koy rey tudd fa tur Yàlla. Nga ne waaye bi tudd nañ fa tur Yàlla. Mu ne ngalawaay bu leen lekk loo xamante ni maanaa biñ koy rey Yàlla taxut. Kon tur bi taxut ñuy wax. Mala yooyu nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ko jegle muy xéwal ñel ñu, dafa am bërëb yu ñu ko soxlaa. Dégg nga? Waaye duñ ko reyal ngir tur bi, ngir jinne bi, ngir leneen. Te loolu mooy shirk bu mag boo xamante ni bi ñu ñëwee islam dañoo fekk mu nekkoon ci maam yi, gaa yi jalax ko boole ko ak diine. Te loolu nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Yow mi nga xamante ne yaa feebar, sa mbokk yi war la taxawu, première bul salit. Salit mooy nga ne da am ku la ko def, mbaa ngay jabatu di yooxu dem di ñëw, waaye asabru muñ mu sa kanam. Waaw, mu ni muñ day jamono bi nga xamante ni dal na la métit bi ak natt gi, foofu nga war tàmbalee muñ. Bul xaar ba xaddi nga soog a ne xanaa ma dellu ci Yàlla rek, mais njëlbeen ba ngay muñee.
Mu ñu ñàkk pexe.
Waaw, bu ñu ñàkk bi oustaz mu ne mu ñu ñàkk pexe. Kon diine maanaa doxewul noonu. Kon diine jamono bi nga xamante ni maanaa nekk nga ci tar métit nga war a muñee. Mu mel ni sa mbokk yi bu ñu fajee ba mu tëx, nga xamante ni mënuñu si dara, ndax al ahzu bil asbab, yooyu ay jëfandikoo ay sabab, waaye dee bu xasee ñëw, buñ ko yóbboon Chine, yóbbu ko Cambodge, yóbbu ko Amérique, yóbbu ko Japon, yóbbu ko frais, tax mu tane. Fekk dee rek mu ñëw. Ndax borom soxtaan mu ni xalaqal mawt wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Moo bind lii di dee, bind dund. Mu ne lu ko waral, mu xool ana kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf. Kon bokk jullit, foofu nga war a xamee ni li ngay def sa àdduna yépp dañ koy bind. Yomal xiyam day nekk ab film ñel la, dañ la ko tegal.
Kon li ngay lekk, li ngay fajoo, li ngay soloo, lépp dañu koy laaj. Tax na kon ci biir feebar bi fexeel nga yëg balaa mu lay dal nga am ay wasiya, yaa ni ay ndénkaane yooyu dénk ñi nga xam ne ñooy sa entourage, ñoo lay wër. Sinon boo leen dénkul moom dañ la yóbbu feneen de. Mu noonu sunu benn sëriñ nga xamante ne loolu bi mu ko dalee, Yàlla dogal na balaa muy egg foofu dénk na nit ñi. Te bu mu nee ba mu tëlee nga xam ne mënul dara, lañ ko tibb yóbbu ko ci
Sama maam la.
Xamba yi muy maamu Oustaz Ibrahima Fami, muy su sëriñ Malick Mbeng Mbeng.
Malick Ndiogu. Ba mu ci tolloo.
Dégg nga? Kon donc loolu du ko concerné, ndax waxoon na ay mbokkam yi ni bu ma kenn yóbbu ci lii. Waaye bu mu tëlee ba mënutul dara, dañ ko nga ku ñuy tibb moom. Mu noonu kon bañ xel.
Incha Allah.
Borom bi subhaanahu wa taala dal di ñëw ak dogalam. Nga xamante ni dee dëkk na ñu sa mbokk daal di dee. Bu mu faatoo nag am na ay mbir yoo xamante ni maanaa da cee war.
Après bi mu faatoo.
Waaw.
Daa am leneen lu ci war.
Waaw, bu faatoo rek dafa am lu ci war. Bokk na li nga xamante ni maanaa moo ci war mooy doomu aadama buy suxuraat.
Waaw imam.
Waaw.
Foofu avant moo dee, est-ce que ki mu nekkal amul lu ko war, comme jamono bi mu nekk ci xar-xar, ki nga xam ne moom moo assisté woon feebar bi?
Waaw.
Amul lu ci lislaam jàngale, yow mi nga xam ne yow yaa fekkee kuy tàggoo di
Macha Allah, tayib yaa oustaz, yaa ngi may fàttali te loolu mooy li gën a am solo ci avant muy dee. Mooy ki tolloo war a faatu. Donc dañuy talqiinul muxtadir, mooy saa ki nga xamante ni moo nekk ci wàllu xar-xar da nga war ko doggale, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Dafa am yow lu ñu la santa, mooy ngay wax baatu laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Loolu kan moo ko war a wax?
Yow mi nga xam ne yaa nekk ci kanamam.
Ki nekk ci kanam.
Yaa war a saa kii nekk ci wàllu suxuraat baatu laa ilaha illallah.
Macha Allah.
Ngir luy njëriñ bi, rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxal janna. Koo xamante ni sa mujjantalu kàddu bi ngay jóge àdduna mooy laa ilaha illallah, sa aljana taxaw na.
Nañ ci Yàlla boole.
Yow si Yàlla boole. Mu ni boo ko waxee laa ilaha illallah mu wax ko, bul continuer, da ngay arrêté, nga koy suivre di xool ba xam dina wax leneen lu mu teg ci loolu wala déet. Su fekkee ni wax na beneen kàddu, yow nga répété waat laa ilaha illallah, ngir yow sa jubluwaay yëpp, sa objectif yëpp mooy
Kon su ma la déggee, da nga ne ki nga xam ne moo fekk nit ku nekk ci xat-xatu dee, yow mi ko fekkee, li la war mooy nga toog ci wetam ngay wax laa ilaha illallah. Mais laa ilaha illallah ba li nga ci jublu mooy pour moom mii dem mu wax li ngay wax. Mais bu demee ba mu ne laa ilaha illallah rek, foofu li la war mooy nga noppi.
Nga noppi.
Ah, d'accord.
Nga noppi ngir boo continuer mën na jaxase leneen.
Incha Allah.
Te objectif bi mooy baat boobu mujj ci Làmmiñam.
làmmiñam. Dëgg la.
Moo tax ma ne la su fekkee ni wax nga ko nga noppi, mën na am ñambaas leneen. Su ko defee nga waxat laa ilaaha illallaah, mu waxat ko.
Nga delluwaat di wax laa ilaha illallah.
Waaw. Bokk na ci bunt boobu, bunt bu yéeme bu doy waar. Imam Shafi rahimahullah bi mu nekk, xam nga inna lil mawti la saxaraat. Dee dafa am ay mandité. Des fois nga xaw a dem ba jeexal, sa xel delloo tuuti, nga xaw a wax ak sa njaboot. Imam Shafi mu toll bunt bi, doom ji mu ngi taxaw naan ko laa ilaha illallah, fekk gémmiñ bi mu ngi fatt. Mu naan doom ji nii ci baram te nii ci sunu kalaama day tekki ni déedéet. Kon bu ko doom ji naan laa waxal laa ilaha illallah, mu naan déedéet, loolu lu yéeme la. Yàlla dogalaat mandité bi dem, mu dikkaat. Doom ji ne ko bàyyi jamono bu mu la naan Waxal laa ilaha illallah, yaa ngi na sa baram nii. Lu muy tekki? Mu ne ko jamono jooju ma seytaane moo taxaw sama kanam. Mu naan ay imam Safir, yow daal rëcc nga nii rek. Yow rëcc nga nii rek. Mu naan déedéet, rëccaguma la. Allahu akbar.
Te moom moo ngi nekk ci xat-xat dee.
Man huwa imam Shafi? Lan mooy taxawaayam ci diine? Ponkal bu ñu toll. Mu dem wax lu mel nii, kon day tekki nañu bu ñu naaw.
Dem ba toll ci sakaraatu dee.
Waaw. Mu ni rëccagul seytaane.
Rëccagul seytaane. Léegi ñun ñi nekk di dund nekk di dox suñu soxla.
Waaw, kon ñun nag Xaaju ko ci moom.
rëccaguñ ko. D'accord.
Ndimbal Yàlla rek.
Yàlla nañu Yàlla Yàlla nañu Yàlla boole dimbali.
moo tax saa su ne. Amin, amin, amin.
Incha Allah.
Moo tax saa su ne dañoo war a dellu ci borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla jox la ay azkar al yawmiya, muy zikar yoo xamante ne da nga ko war a def par jour. Bokk na ci bi nga xamante ni sama cheikh bi da koy wax lu bari, mooy heure boo yeewoo nga ne alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nusuur. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xamante ni moo ñu dekkal ginnaaw bi ñu faatoo. Nga xamante ni lii di nelaw dee bu ndaw la.
Dee bu ndaw la mos.
Ndax ñu bari jaare nañ fa jàll. Kon zikar yooyu saa su ne dañ ko war a fàttaliku. Moo tax laa yazaalu lisaanaka ratban bi zikrillah.
Alhamdulilah.
Bul dañ mukk sa kàddu di tooy xep ci wàllu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bay génn kër gi da nga naan bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi tudd Yàlla di wéer ci moom, nga xamante ni amul pee amul kattan ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu ngi noonu. Kon loolu mooy talqiin muxtadir, mooy ki nga xamante ni daa nekk ci manditey dee muy suxuraat, lii nga war a jëflante ak moom ba borom bi subhanahu wa taala daal di dogal mu ruubi rot.
D'accord. Léegi imam, ginnaaw yow kii fekkee di ko sax ba kooku Yàlla dogal mu dem. Léegi waa ji tàggale ko na ak ruuxam. Benn mu ngi ubbi bëtam yi xool, benn mu ngi tëddee wet, benn te balaa ñoo yegg foofu sax, yaakaar naa yonent bi jàngale na ni jamono ba mu nekkee ci xat-xatu dee, yow mi koy sax nanga ko na nga defara tëraayam mu tëddee loxo ndeyjoor jàkkaarloog penku. Boo bu fekkee ne mënu ko, nga fexe ba tànk yi jublu penku. Loolu bokk na ci njàngale mi. Waaye léegi ginnaaw loolu yëpp am na, waa ji ruu bi dem na barzaq, yow mi fekkee noonu loo war a def? Yuuxu wala looy def?
Macha Allah. Yambahi an yuwajjihu almuhtadir wa huwa alladi zahara alayhi alamatu almawt ila alqibla kama qultu anifan. Ya ustaz Ibrahima Faye, jazakumullah xayran.
Iyaakum.
Mu ni kooku am na xaal bu muy nekk. Xam nga penku muy alqibla dafa am solo torop ci jullit ñi.
Dëgg la.
Dañ ko war a fonk, mu tax lépp luy def ba xataa booy jàpp dañu la ni dañoo sunnal nga jàkkaloog alqibla boo ko mënee def. Kon ki nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala dogal na mu nekk alamatul mawta, dafa war maanaam nga koy jublal xibla. Benn pour mu tëddee ndeyjoor sax dina jafe en général, mais tànk yi danga koy jublal xibla, nga war a ne kanam bi mu ngi ci xibla. Dégg nga? Foofu ndax dafay jalaañoo lu ne. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci dee bu sedd, ak ñoo xam ne dañuy bitërñiku lu ne mu leen di dal. Kon sa jubluwaay fexeel ba mu jublu xibla, ndax loolu dañ koy sàkku.
Incha Allah.
Waaw, mbaa nga tërale ko ci wàllu ndeyjoor su fekkee mën na, mais des fois du ñëpp ñëw mën a nekk ci xaal boobu.
Jaaxal.
Su ko defee maanaam boo ko tëralee wàllu ndeyjoor, bu faatoo ci wàllu xibla day am solo. Kon fajatu Cheikh, loolu nga laaj noonu lu am solo la ak pàttali bi. Loolu sunna la bu ñu war a bàyyi xel. Kon nga yëg ni alamatul mawtu bu dikkee aw nit, ki xa war a jege dafa war a xam, dafa war a xam wàllu diine. Kon bi nga xamante ni maanaa ruux bi dem na, en général da ngay fekk mu ngi tànk bi mu sàll ci ko fii, Loxo bi dem nii, nga gis lii di bët yi di ubbeeku. Ndax xam ngeen ni ruux buy dem, bët yi day topp ruux bi. Ruux buy dem, bët yi day topp ruux bi. Moo tax muy bukki ko noonu. Jaaxle bu mu nekk ci bu mu nekk. Mu noonu. Moo tax bu faatoo ci biir, maanaa faatu googu noonu nga fekkee ko, balaa ngay wax kenn, dafa am lu ñu la sant. Moo tax Voilà, tey moo tax ku xam moo war na ci wetam.
lu mel noonu.
Dégg nga, bokk na ci bu faatoo ba noppi, danga ko war a defal ba mu jekk. Bu nekkee position boo xamante ni néeg bi nekkee na ko, fexeel ba tànk ya nga jubloo ko lii nga xamante ne moom mooy xibla. Nga daldi jël ñaari tànk yi boole ko ba mu laalante ñaari baaraam yooyu, boo xam ne mu ne am sagar nga takk ko. Ndax bu xasee wow ci position pour nga delloo ko day jafe. Te ni nga ko fonkee woon na muy dundee, bu faatoo moom nga ko war gën a fonk. Ndax xam nga ni jamono bu muy dund sañoo egg mu yenn yi. Tey nag yaa ko taxawu, tax na danga ko war fonk. Nga jël tànk yi, ñaari baaraam yi nga takk ko ngir mu bañ a écarté wu. Nga jël ñaari loxo yi tëral ko ci dënn bi. Naka noonu nga boole ñaari baaraam déy yi nga takk ko.
baaraamu déy
Naka noonu nga daal di jël bët yi delloo ko, mën a xef yi ni mu bukkee woon topp ruux bi, nga delloo ko, ndax bu xasee woowee noonu mënu ko dellu. Te booy, ndax loolu njëriñ bi day nekk ëllëg booy sanga néew bi.
Waaw. Dafa mel ni waxtu waa ngi dem. Léegi yow, ginnaaw nit ki faatu na, léegi war koo jébbal boroomam. Dañ koy sang. Léegi foofu kan moo ko war a sang? Ndax damay gis sunu mbokk pël ñoom, comme ni nga ko waxee rek, ñoom dañoo ragal dee. Souvent bu ñu amee néew dañ koy sang, santaane sang rek. Léegi moom sang bi ak lu ci aju, loolu kan la war?
Ah, macha Allah, al aqrabu awla. Ci gën a jege gën a yey. Comme ni nga ko waxee suñu mbokk pël yi, loolu moom daf leen dal lu bari daal.
Monsieur Ka.
Maanaam nit bu faatoo, su fekkee ni jigéen la, ki gën a yey sang ko mooy jëkkëram. Tegu ci ay doomu jigéen, tegu ci yaayam. Kon mbokk yi gën a jege, muy ay njegeñaalam, ñoo gën a yey ñu sang ko.
Mais imam, li nga wax garaaw na de.
Waaw.
Jabar bu gaañoo, jëkkër ji moo gën a ee pour sang.
Waaw.
Ah imam, loolu dina raat ci suñu penc mi de.
Waaw, sunu imam Aliin radiyallahu taala anhu, bi Fatima bint Rasul faatoo, moo ko sang.
Macha Allah.
Moo ko sang. Loolu ab njàngale la.
Jàngale bu wér kay.
Waaw.
Jàngale bu wér.
Kon jëkkër ak jabar ñoo gën a yey première, kenn ku ne mu sang moroomam. Ginnaaw loolu seeni doom. Su mu ne seeni doom moom, doom bu góor du sang yaayam, doom bu jigéen du sang baayam. Kon jigéen, doomam bu jigéen mën na ko sang, sëram mën na ko sang, yaayam mën na ko sang. Des fois nag yaay mooy jiitu génn àdduna, mu des fi ay sër yi. Kon sër yi ñoo gën a yeey ginnaaw ay doomam. Dégg nga? Naka noonu ku góor bu faatoo, maanaa lii di jabaram moo gën a yeey mu sang ko, ndax moo xam li nekk ci moom. Dégg nga? Balaa ngay egg ci wàllu sang, defaral ba nga muur, nga soog a ilaan, yaani nga yëgale ni diw faatu na, ba tàgge ko. Balaa ñu egg ci, day fekk defar nga lépp, nga muur ko ba nga xamante ni kanam gi rek daanaka mooy des. Kon oustaz, al aqrabu awla, ñi gën a jege ci sang bi, ci sang bi ak ci rob bi lépp, lii di ay mbokkam ñoo gën a yey, ñoo gën a jege. Moo tax bokk na ci boo eggee armeel yi, balaa nga dara ana ay doomam. Des fois nag fitna dal doom yi mbaa mbokk yi, ba am na ku ni mënuma dugg ngir xaal. Boo xaalu daruri la, bu waa ñu soog a ut ci gën a jege. Waaye nit bu faatoo moom, ala kulli xaal, doom yaa ngi fi, bayteexam yaa ngi fi, ndijaayam yaa ngi fi, Extra ay frères yaa ngi fi. Balaa ngay jiyeen famille bi moom am na ñu gën a yey.
Dëgg la, dëgg.
Macha Allah, waaw.
Waa imam, dafa am foo laal tuuti, xam naa li ñu fi li nga indi tey xajul ci temps bi, ndax temps bi bëriwul. Xam nga yaa ngi ne sànq ñu tàggee. Mais souvent da ngay gis nit day faatu, nit ñi yuuxu, jooyoo fii, wuy sama ndey ñàkk na, wuy torox naa, wuy fu ma jëm, sama yaakaar tas na. Bon, ma dégg ñuy wax ne yu azibul mayiti bukaay ahlihi. Imam, foofu man dama ci am problème. Te boo demee ci Alquran, Yàlla wax na ne wala taziru waziratun wisra uxra. Waaye léegi loolu, xam nga ñaar yooyu rek mët na émission.
Waaw.
Tey kii dee na, nit ñaa ngi yuuxu. Léegi ñu ne yow dañuy jël rongo ñi ñiy jooy, ñu tàngal ko, sotti ko ci noppi néew bi. Kon xanaa mu gën a métti.
Macha Allah.
Bismillah imam.
Ah, jazakumullah xeyran yaa fadilatu Cheikh Oustaz Ibrahima Faye. Macha Allah, wax nga lu am solo, lu jar bàyyi xel la. Xadisu saxiix, xadis bu wér la. Inna al mayta la yuazabu bukaai ahlihi alayhi. Mooy ki faatu des na ko mbugal ngir jooy bi nga xamante ni ay mbokkam ñu ngi koy jooy. Waaye fii Nazar dafa laaj ñu xoolaat mbir mi lan la.
nazar. Nan lay def? Ah, sinon mu yomb.
Waa ji nga xamante ni dafa nekk ci àdduna, dafa xam nga dañu la ni al wasiya dafa am solo. Kii dund.
Wasiya mooy lan?
Ndénkaane. Kii dund war na ndénk nit ñi ni su ma faatoo, diw mii na ma sang. Su ma faatoo, diw mii na ma jullee. Su ma faatoo, diw mii na ma rob. Lu dul loolu la ñuy soog a dem tànn ci mbokk yi. Naka noonu bokk na ci yenn ethnie yu bari ci Afrique, du ñu tudd tur. Naka jëkk dañuy wax ni su ma faatoo deel ma ngeen jooyal ma. Am na dañuy luye ay nit, luye ay nit, dañuy luye ay nit. Mu nekk ñaar, fekkee naa ko, gis naa ko, kenn du ko nettali. Nga xam ne ñi ñooy jooykat yi, dañuy def benn tour di jooy, di wëndeelu, di dem ba heure bi jot.
Subhanallah.
Am na.
La
Maa ko fekkee, gis ko, dégg nga.
Ñuy jooy ki ñoo koy
ñi jooy kii dee, ay ñuy luye spécial seen mbokk yi ñoo koy jooyal. Léegi nag yow mi fekkee mën a xam lu mel noonu ci àdduna, balaa ngay faatu, nii leen su ma faatoo bu ma kenn jooy, dee leen ma ñaanal ci kanam borom bi subhanahu wa taala, di leen ma delloo ci borom bi subhanahu wa taala.
Ah, kon kay.
Léegi boo waxee loolu, sa jaan wàcc na.
Ah, waaw.
Ku la jooyal ëllëg, moom la concerné.
Moom la concerné.
Mais Dégagé nga sa yow.
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Gën nga maa yee, ndax jaaxle woon naa ci wala taziru waziratun wizra uxra.
Mu ngi noonu.
Incha Allah, aca. Bismillah.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nga yëg ni jooy baaxut, waaye yow mi nekk àdduna, fexe nga xamante sama mbokk yi su ma faatoo bu ma jooy. Surtout jooy boo xam ne ni yaa ngi daanu suuf, di bëri di xotti ay yére, di xëcc karaw yi, dégg nga. Yooyu mu nekk alkande bu doy waar yu ba jar bay xel. Yàlla subhanahu wa taala xalaqal mawta wal xayaat. Moo la ne woon ni ma bind dund, dee bind dund. Avant muy bindu dee, dund lu njëkk bind. Maanaam avant muy bind dund, dee la njëkk bind, ndax doomu aadama nekkul woon, dégg nga. Après Yàlla indi ko. Kon bi mu nekkulee daa dee woon. Yàlla indi ko mun ci kaw suuf, après mu dund ba Yàlla fàttat ko, après dafay jekkuwaat ëllëg yomal yàmm. Kon nga xam ni étape yooyu da nga ko war a xàmmee, ràññe ko. Kon boo yëgee ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu joxoon waaj yi, mu nekkoon ak ñun, imma ñu jëriñ ko mbaa mu jëriñ ñu. Ñu dem ba xëy, Yàlla subhanahu wa taala xëy li nga xamante moom la dénkoon, dala ko dénkoon, mun da ko jël si. Ndax bokk na ci inna lillahi ma axada wa lahu ma ata fal tasbir wal taxsib. Loolu mooy jaale. Xam ñun jaale Sénégal dañu jàkkaar ni bu dëj bu jotee daal, gars yi dañuy lal benn sër rek, ku ñëw rek def fa 10 000 nangam. Nga xamante ni sunu mbokk yi léegi jaxal yi la ñu gën a fonk néew bi. Allahu akbar. Jaxal yi la ñu gën a fonk ko néew bi. Nga xamante ni bu ñu xasee rob néew bi, ay waxtaan, boisson yeeg lii di ndox mu sedd yeeg lekk yeeg nag bu gën a duuf ak am na dëkk yoon boo fa demee, boo jëndee maanaam ku faatu, waa dëkk bi dañuy ñu xool ndax nag bi nga jëndee duuful duuful. Am na dañ ko dund. Nga xamante ne dafa am commission spéciale yoo xamante ni ñoom ñooy ñëw di xool ndax nag bi duuful duuful. Su fekkee nag bi dafa xaw a Ragg ñun la delloo ko.
Ragg.
Te soo bañee waa dëkk bi dañuy jàmm ak yow. Subhanallah, ndax li diine la. Maa anzalallahu bihaa min sultaan. Xataa jëmmu sarax sax ci ay nag yeeg xar yeeg ñu seen yooyu dañ ko war a xool. Moo tax boo xoolee islam ni mu ko jàngalee, mu ni ki faatu, lépp lu ñuy finance ci moom ba keroog ñu koy rob, alalam la jógee.
Alalam.
La jógee ci alalam moom.
Moom mi dee.
Moom mi dee. Ku faatu, oto bu ñu koy jël, dégg nga, càngaay yi ba armée ya, ba ñiy gas kàmb gi sax, xaalis dafa war a jógee ci moom, ci li mu war a bàyyi ci ginnaaw.
Ci li mu bàyyi.
Li mu bàyyi.
Bu fekkee bàyyi na.
Bu fekkee bàyyi na. Bu bàyyil nag, ay mbokkam mooy wiraase yi.
Waaw.
Ñi ko war a ndonu.
Ñi ko war a
maanaam ñu taxaw ko. Bu ñu xesee rob ba ñu ko ñaanal, bu ñu delloo nag, benn dërëm bu mu jóge ci alalam.
Léegi mais comme mbokk yi am nañu sañ-sañ. Am nañu sañ-sañ, comme tey ñu ne càngaay la na jóge ci alalam, mais benn waaye ñëw rek dina xaalisu boppam ne man maay jënd càngaay la, am na ci droit.
Macha Allah, am na droit, loolu mbaax la rek. Dafa mel ni yow nga ne sa àdduna am ku ñu dimbali la ci alal.
Dégg, léegi nga ne bu ñu xisee jógee armée le rob rek.
Waaw.
Alalam kenn
Kenn amul droit laal te alalam, loolu dañ koy denc waay.
Léegi Léegi bu ñu bëggee teral ñi ñëw ci dëj bi ci wàllu ndoxum naan yooyu nekk.
doon na ya. Tayib, lépp lu jëm ci wàllu naan ak lekk dafa war a jóge ci ñi nga xamante ne ñoom ñu organiser mbir mi.
Ñoom ñooy mbokk yi.
Mbokk yi, ndax ñoo woote. Waaw, loolu moom aslan laysa mina diin.
Mais lu tax moom mi dee moom moo tax nit ñi ñëw te mënuñoo jël ci alalam teral gan yi?
Waaw, li ko waral mooy loolu ñu war a defee cérémonie bokku ci diine.
Ndax moom moomatu ko.
Moom du ko mën a ñii nii ñoo ko war a lekk, ñoo war a naan. Xam nga lii yëpp ni ñu ko importé ci oto bi. Oto bi moom la yóbbu. Ñu gas kàmb gi, kàmb gi moo ko moom. Ñu sàng ko, liñ ko sàngee noonu, moom moo ko moom. Lépp moom la jëriñ. Kon bu ñu ko ñaanee ba noppi ba del kër ga, li ñu war a lekk ñun la concerné.
Ñun la concerné.
Kon ñun ñoo war a ñukk suñuy poche fekkee dañ koy def. Am na yenn dëkk yoo xamante ni lu bari suñu dëkk yi jëm ci wàllu Pout ak li ko wër, bu ñu xisee ñaanal lu ñu weesu ñaari paxan biscuit génn saraxeeñ leliqa. Mais kon nga xam ne bu doon diine la, ñëpp koy maasandoo, kon du diine. Loolu ñun la concerné, ñoo koy lekk, kon ñoo koy génne.
Kon imaam, ñu dellu ci ginnaaw, ñoo ngi toll woon ci problème mu sang.
Waaw.
Wax nga ñu ne jëkkër moo gën a ay pour mu sang soxnam. Soxnam moo gën a ay pour mu sang borom këram. Léegi sang nañ ko ba pare. Ñu war koo sànge. Léegi luñ koy sàngee? Xartum wala jasneer wala luñ koy sànge?
Macha Allah, néew mun nañ ko sàngee lu ne ci wàllu tisi. Waaye xam bu ñu xam ni bis ni tey kii dafa néewle. Te alal bi, waaye ndono yi, ñoom ñoo ko gën a yelloo. Moo tax ñu bari ne saan dañuy def lu doy waar. Dañ naan man daal xaama doo dóor sama alal lee ma dee, moo dee jéem na. Sóoraale ñu seen njaboot. Loolu soxor la de.
Waaw, ku iñaane sak ndono.
Iñaane sa ndono la.
Sak dee Yàlla nañ ci Yàlla
dee ñaaw. Ndax boo ko tàmbalee def, xale yi dañ lay ignoré. Si dee ignoré la, sa dund sax xam nga day métti.
Day mujjee xat.
Dégg nga? Ba tax na xam nga ne jesneer bi nga xamante ni mu ngi jar benn mètre 12 000, 15 000. Da nga war cee soxla amaana ñetti
12, 12.
12 000 la jar.
Non, non, pour liy sàng néew kay fi mu toll nii.
Waaw.
Foog nga jënd huit.
Waaw.
Wala 10.
Mbaa 10.
Waaw.
Mën na ko sàng néew, loolu ñaata ci xaalis? Kon la ci di gaspillage. Yàq la. Kon donc foofu noonu jëlal tisi bi gën a néew njëg. Mooy perkal mbaa malikaan. Du dégg nga? Xam nga lu weex lañ la sant yow. Mais xam bu xam ni moo gën a néew njëg moo tax ñu war ko sàngee. Dégg nga? Nga xamante ni du am valeur, doo yàq alal. Point. Ginnaaw bi nga jógee foofu, war nañ ko sàng, mais ak kafan muy sàng aji faatu dafa am góor am jigéen. Dégg nga? Rasul sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi ko sàngee ñetti dara.
Ñetti dara. Kenn ñëwu ko.
Kenn ñëw ko. Salaasatu aswaab asuhuliya. Maanaam boo lelee Lii nga xamante ni moo ñetti darab yi nga teg néew bi, da ngay ub benn bi, ub ndeyjoor, ubat beneen bi, ub ndeyjoor, ub beneen, ub ndeyjoor, nga lem bopp bi yeew ko, lem ginnaaw bi yeew ko. Dégg nga? Loolu mooy melokaanu sàng góor.
Dëgg la.
Muy ñetti kafan. Dégg nga? Amaa jigéen dafa am tuuti fu mu wute Góor dafa war am isaara, am diru, am ximaar.
ak góor.
Li fa fay nii soo ñëw. Muy ñaari darab yooyu. Mooy jigéen dafa sensible. Tax na balaa nga koy sàng dañ ko utal sër muy isaara, am dir muy lu mel ni grand boubou, am ximaar mooy musóor. Woo ñu musóor comme jigéen ñi musóor duñu ko tax loolu moom. Waaye da nga koy roof comme xijaab. Mu complètement muy ñetta, nga soog indi ñaari lifaaf yi. Mooy lembe lembenn bi yow, macha Allah.
Waa imam, jërëjëf. Dafa mel ni waxtu wi dab nañu.
Waaw.
Fi ñuy daanelee suñuy kàddu mooy ci wàllu càngaay loolu.
Waaw.
Léegi dafa am taux buñ ci soxla, ndax damay dégg nit ñi di wax ne 7 mètre percal ngay yóbbaale, te gis naa ne percal bi amul lees.
juróom-ñaari Déedéet.
Te lu amul lees, ku njool njool mu mel ne Pape Manga, boo ko naree muuree 7 mètre du ko mët.
Macha Allah, oustaz.
Incha Allah.
Wax nga lu am solo. Xam nga des fois ay termes yoo xamante ni dafay ñëw du ànd suñu dund. Fekk ni ay wolofal la rek. Waaye du wut tegtal. Maanaam am na koo xamante ni foog nga am 10 mètres carrés moo koy sang. Am na koo xamante ni saan 5 mët na ko. Dégg nga? Am koo xamante ni 5 mët na ko. Kon ki 5 mët, jaru ngay yóbbu juróom-ñaar, bu yàggee da nga yàq yow. Dégg nga? Kon li ñu la ko waxee nii, jigéen boo seetloo dafa mel ni sax moo gën a bari le. Kon donc juróom-ñaar perkal la suñu waxi olof la rek. Waaye du wut ni loolu mooy tegtal bi. Xoolal sa néew daal li ko mën a sàng ba mu mat sëkk, macha Allah. Waaw.
Imam, dañ lay jaajëfal. Xam naa waxtu wee ñu dab rek, mais thème bi daa mel ni yeggagul sax fi ñu jëm.
Walla.
Kon xam naa rek dañ lay laaj yow lan mooy nekk sa dernière kàddu yo mujjee tàggatoo.
Macha Allah, jazakumullah xayran. Sunu dernière kàddu mooy rek ñu ngi nuyu waa Salam Digital. Muy studio bi ñu nekk nii nga xamante ni macha Allah, boo xoolee rek jarul ñu leen wax nu mel sax. Fii moom jar na fanaan yendu moom. Waaw, jar na fanaan yendu.
Ah bon?
Même boo lekkut naanoo sax jar na ko.
Ah bon?
Ngër taar bi ak ni mu jekkee nii.
Macha Allah.
Nga xamante ni sababu ñu amal ko fii, kii di soxna Ayda Ndiaye, madame Thiam. Maanaam mooy ki nga xamante ni mooy la directrice nga xamante ni moo ko fi samp ci ndimbal Yàlla, waaye ndimbalu borom këram di Moussa Thiam. Nga xamante ni dañ ni nit ku nekk
doo lay jënd ndox.
Waaw, doo jënd ndox, comme ne ko imam Oustaz waxee. Nit ku nekk boo egg yenn yi fenn fi am na koo xamante ni moo la jàppale.
Moo la jàppale.
Waaye ànd ak lii yëpp, boo tegoon sa matériel ba mu jekk itam te amoo ku uti woon xam-xam muy technicien, du sotti.
ku mel ni Serigne Saliou Thiam.
Kon Sëñ Saliou Kane.
Kan.
Sëñ Saliou Kane, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Macha Allah, sa xarale bi.
macha Xam naa kan bi moo ma li mu doon pël daal moo ma ci jaaxal.
Waaw, xam nga, macha Allah, nañ ko jégal tey rek.
Ah.
Waaw, nañ ko jégal tey rek, waaw, suñu jàmm daal, waaw.
Waa imam.
Waaw.
Yow imam, yow est-ce que xam nga ne tey ñu woo sa waa kër de, say soxna ak say.
Macha Allah, wax nga dëgg.
Am nga problème tey.
Kon dina doy waar. Ah, maa ngi dellu di nuyu soxna yi bu baax a baax. Oustaz Faye ni mu ko fàttalee ko, macha Allah, ki ñuy wax soxna Maymuna Jenn, aw buuru këram sës man rek rëkk moom ko, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu ñaari xarit jëkkëram muy soxna Salimatu Siis, di nuyu Laara sa ndëma kóor soxna Awa Mbeng, macha Allah. Kon oustaz, ñu ngi lay gërëm ci fàttali bi. Ñooñu moom dama génn ñu ni waaw oustaz foo jëbati moom li moom fa tabarakallah solo moom jekk na lool vraiment ñooma, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Kon mbokki yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci fii ci Salam Digital, lii lañ leen indiloon, muy loo xam ne li lu tuuti la ci la nga xam ne moom la imam préparé woon.
Ah, ñun tamit ñu jaar fi imaam jaar rek, ñu nuyu soxna yi nga xam ne ñoom la ñu wàcc ci kër ga. Waaye ñuy ñaan ci Yàlla Salam Digital daal mu ngi nii pour ñëpp la nekk te waaye nag am na luñ ci bëgg, am na luñ ci bañ, ndax bëgguñu ci ay xastek ay saagaate pour askan wi la daal. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp incha Allah. Kon bu ko defee mbokk yi, lii lañ ñu indiloon seen mbokk Oustaz Ibrahima Faye ak imam Issa Diouf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah,